Ku ci nekk ci ndam nga jógee. Ña ngay damante baaram, tóor na. Diop 2 tóor na. Mor a ngi tóor.
Mu bëree nii mu bëree.
Mor a ngi tóor ci suuf.
Waaw.
Da koy tóor mu daanu.
Waaw.
Attention KO.
Diop 2 doomu yëmbal, Diop 2 borom soomi, Diop 2 le phénomène. Hey Mor Kankang doomi Bawol, Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay, Mor Kankang le grand technicien. Cey le 22 décembre ca arène nationale, ñu war ci ànd nag ak Ndiaye production.
Ñu ngi lay fay, ñu ngi lay fay. Naka war Fatma Dia?
Om yaa ngi am jàmm.
Waaw, maa ngi jàmm bu baax, gi ñaal gis.
Waaye sant alhamdulilah.
Mais ñu ngi gis liggéey bi nag rafet na trop, macha Allah, waaye yaa ngi koy teg ci yoon, rafet na trop vraiment. Ñu ngi xool interview yëpp, mais ñu gis ni yaa ngi góorgóorlu bu baax, noonu la waaw.
Tey nga ñëw ci ki nga xamante ne moom mooy ngénte ki nga xamante ne moom mooy Modou Anta, ndax ça veut dire que ni ñun ak yéen c'est la même chose. Tey nga déplacé wu. Tonton la.
Exactly, li nga wax noonu la demee, parce que tey mënuñu dem sans yéen, mais yéen tam mënoo dem sans ñun. Kon c'est la famille. Waaw, ñoo bokk ndey bokk baay. Ku ci am bés rek boo tourné da nga war a gis sa morom, muy lu neex ak muy naqari. Waaw, parce que noonu la xamee bu gis am na njëriñ, suñu ko respecté rek dañuy gis njëriñ bi. Waaw, Yàlla du boole nit ci hasard. Waaw, li naan ruy ci kaw la ñuy xamante soog a ñëw fii, waaw.
Am ci loo nekk fan yi gëj nañ laa gis.
Waaw, c'est vrai nag, fan yi gars yi gëj nañ ma gis, mais xam naa ne nam nañ ma nag, mais maa leen raw bu baax a baax a baax. Nekkul dara du nekk sama rukk rek di liggéey, di entraîner, di préparer saison bi ak ñëw bégal amateur yi, supporters yi, toujours solo la rek.
Comme amul problème mu combat, ndax gis nañ macha Allah sa combat ak Balla Gaye, coow li bari woon na à un moment donné mu stand by. Stand by boobu ci Eumeu Sène la wala dafa am leen looy xaar?
Non, lu jot yomb. Xëy na nag xam nga gars yi nañuy togg te ñoragul rek, toujours loolu la. Mais xam naa ne adversaire bu potentiel la. Kon nu mu ko xamee noonu laa ko xamee, noonu la ko ay nitam xamee, noonu la ko Sénégal gi yëpp di xaaree, noonu la ko Sénégal gi yëpp xamee tamit aussi. Mais xëy na lu jot rek dafay yomb. Waaw, suñu waxtaanee ba dégg suma staff rek ak promoteur bu mu ci doon, dañuy pare pour bëre, parce que loolu mooy suñu métier aussi.
Sa combat ak Eumeu Sène, même à part sa combat ak Alioune Seye 2, mais à part Alioune Seye 2 am na yeneen combat yoo xamante ni booy yi ku jug nañu may sant, nañu may sant, mais sa combat ak Alioune Seye 2 moo gënoon a mën nañu wax visibilité moo ci ëppoon. Combat boobu ci kan la taxaw?
Waaw, ñi may laaj yëpp c'est normal. Waaw, parce que tamit aussi mooy lu may expliqué, mbër dafay toll foo xam ni du def lu du yóotu ci kaw. Ñun tamit aussi du ñu toll foo xam tamit dañuy may sens toujours. Xam naa loolu moo tax ñu may laaj Eumeu Sène, Eumeu Sène. Gis naa, xam naa ni nag man la ci gën a sonal.
Mais daal yaa ngi ñëw.
Waaw, gis naa ni daal man la ci gën a teg soog, mais noonu la, xam nga. Waaw, xam naa ni làmb la, sport la, lépp ci yar ak teggin rek, comprendre nga. Waaw, loolu la, sport moom bu boolewul rek warut a tàkkale. Waaw, toujours xam naa loolu la. Mais maay profité tamit ci occasion bi di féliciter Reug Reug. Waa, félicitation, félicité boo xam ne am na fu mu commencé mais amul fu mu jeexee. Sigil na Sénégal, sigil na Afrique yëpp, te tamit aussi mu ngi sigil Afrique yëpp ci noowu Sénégal, turu Sénégal. Kon ñun macha Allah, Reug Reug ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko victoire bi jik, yàlla na ci leneen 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 yeneen topp ak wér ak gudd fan ak jàmm ak teraanga ju bëri. Di profité tamit aussi di ñaan ci élection yi ñu jëm suba, Yàlla def ci jàmm, ñu dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, gën ci alhamdulilahi rabbil alamin, kenn bañ ci gaañoo, parce que Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Di ñaanal tamit aussi waaye daw li Yàlla yërëm ne te xare àjjana firdawsi, ñu nekk ci hôpital Yàlla fëgg seen bopp, ñi caabi féetee ginnaaw ñu génn fa te bañ fa dellu. Ñaanal Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg, Yàlla mosuñ ci misiba ak balaay. Di ñaan kilifa diine yi tamit aussi, kilifa aada yi, ñu gën a ñaanal Sénégal, parce que Sénégal tamit aussi gis nañ ne fan yi dafa tàng trop. Yàlla mosuñ ci dee yi ak misiba yi fi am. Ñu ngi koy ñaan Yàlla subhanahu wa taala, di ci wax nit ñi tamit ñu gën ci sàkku ñaan Sénégal jëm ci kanam, incha Allah, Yàlla fi jàmm yàgg.
Siteu loo ci
Combat bu neex la, combat bu neex la.
Ñaari mbër nan nga leen gisee?
Non, ñoom ñaar ay champion lañ.
Pare na.
Non, pare nañ. Waaw, Siteu bëgg na combat bi, Modou Lo bëgg perte couronne bi, kon combat bu neex lay doon.
Mais tey boo gisee Siteu, coow li bari, Modou moo mën, moo ëpp doole, mais tey loolu buñ ko joxee mbër, mbër moomu nan la war a taxawee?
Non, Modou bu ko gars yi waxee tamit est-ce que moom nekkul nga parce que xam na ne am na combat. Am na combat bu sérieux kon ni ko Siteu amee. Lamb combat la. Waaw, lu wax rek tout le temps, góor balaa nga kaa yëpp ñam ko. Waaw, lii ne ci biir xëy na amaana mën a nekk surprise su ñoom ñaar ñëpp. Waaw, mais combat la boo xam ni bon, ku ne mën a daan quoi. Waaw, combat choc la, combat bu neex la, waaw, combat challenge la quoi, waaw.
Li Aziz Ndiaye wax noo ko déggee, trois rounds, ndax mbër léegi da nga koy daan mu da nga koy mën sax mu daan la. Tey réforme yooyu ñuy bëgg a indi ci trois rounds ci biir làmb, loolu nan nga koy déggee?
Waaw, bu kase yi yokkee trois rounds am. Waaw, parce que bu fekkee que ni tey benn combat nga bëgg, benn jour nga bëgg ci def ñaari combat, ñaari avance ngay joxandoo rek, da nga doubler cachet bi rek.
Gars yi duñ ko bañ ah, mais ça dépend ci cachet yi waaye.
Ça dépend ci
Waaye bu fekkee kat tamit aussi gars yi ñooy xam ni ñuy taxawee rek, lu mu wax lu mën a nekk la waaye. Mais waaye mën a nekk, mais ci kaw ñu doublé cachet yi. Waaw, fay nit ci njëgu ñaari combat, parce que lamb lamb la, MMA MMA la, boxe boxe la, ku ci nekk am na nga baaxoo. Waaw, loolu la rek. Loolu moom bu ko bëggee def moom, lamb du MMA. Su ko bëggee def nag, mën na joxandoo ñaari avance wala mu doublé cachet yi, waree joxe 100, joxe 200. Waaw, muy ñaari combat, gars yi dañ koy bëre parce que gars yi xaalis moo leen fi ba tamit aussi moom tamit aussi mooy loolu, lamb la waaw.
Mais sa prochain combat tey, ku la waxoon trois rounds ak li nga expliqué nii, mën nga ko?
Mën naa ko ci kaw kay nga doublé cachet bi, loolu rek lay mën a nekk ah, sérieusement parlant, waaw.
Ndax lépp loo am rek daa am loo fay teg.
Non si, absolument, te tamit aussi xam naa noonu la koy doxalee sax. Waaw, noonu la koy doxalee, waaw.
Un mot pour CNG bu bees bi.
Waaw, CNG bi muy Malick Ngom, ñu ngi koy félicité déjà bu baax. Deuxième bi tamit aussi mooy nañ ko bàyyi mu liggéey. Te tamit aussi ji nga nit mbër yi tamit dañuy naqaree gérer ci d'une part, ci benn côté. Te nit tamit lu wax rek, mag boo ko bëggee yar, muy Europe ak fu mu munti nekk, soo doko ne dañuy laal sa poos. Te tamit aussi mag boo ko bëggee yar, da ngay laal ci poosam. Donc nag d'accord, mun na am yërmande ñu wàññi bu baax, parce que dagg bi dafa métti woon trop. Mais tamit aussi bu ñëwee tamit aussi nekkul dafay saxal gars yi suukar la ñu bëgg mu def ko. Non, non, xam na làmb, yàgg na ci làmb, yàgg na yàgg arbitre combat yi mag, maîtrise na ko. Te ñun lu ñu bëgg moom la bëgg, xam na ko baax. Maanaam ki yor CNG bi ko xam làmb la, ku ko dund la, muy Malick Ngom, ñu ngi koy félicité. Léegi nañ ko bàyyi ak xelam mu doxal nu mu war a doxalee, gars yi jàppale ko, accompagner ko mu dem, parce que ñu ñoo ko mën a accompagner. Mais tam buñ ko fi tegee tam ba pare tourné waat ci ginnaaw indi ay critique, du ko keneen ko lii ngay def ak nangam bi ngay def, ëllëg gars yi fi taxawaat na dañ ko fi jëlee indi keneen. Kon léegi nañ ko nangul moom déjà lu ko Yàlla suñu borom def ba pare, tamit ñu bàyyi ko ak xam-xamu boppam mu def la lu mu teg. Tamit aussi ñu mu xool ñu xam ne rafet ñu ànd ceeg moom. Tamit li gars yi di bëgg nag mu ñëw rek ñu lay déglu, ñu naan ko xoolal fii, defal fii, defal nangam, taxul ñu fal ko. Dañ ko fal pour mu Yàlla def ko kilifa pour mu jiite CNG bi. Njiit bu ko Yàlla suñu borom nañ ko nangul, te tamit bàyyi ko ak xam-xamu boppam. Mon frère, li ma lay conseil mooy demal sa xarañ ak sa xam-xam bi nga xarañ ci wàllu làmb nga ñëwoon. Ñu ngi lay ñaanal tamit aussi nga def lu fi benn président CNG musul def. Man sa rak, sa frère, maa la koy ñaanal. Na ko gars yi bàyyi mu liggéey ak xelam, na ko bàyyi bu ko teg benn pression. Faluñu la tamit aussi pour nga ñëw lu neex gars yi rek wala gars yi fu lay xool. Non, non, ñu ngi lay ñaanal nga dem ak sa xalaatu bopp waaw.
Kontaan nañ ci yow.
C'est la famille, su ay famille la. Lépp Non, non.
Bu la neexoon tamit. Nga dem.
Du ma def loolu, du ma def loolu. Ay jëy ñoo far.
Merci beaucoup.
Ok, jaajëf.
Merci beaucoup.
Ku ci nekk ci ndam nga jógee. Ña ngay damante baaram, tóor na. Diop tóor na. Mor a ngi tóor.
Mu bëree nii mu bëree.
Mor a ngi tóor ci suuf.
Waaw.
Da koy tóor mu daanu.
Waaw.
Attention KO.
Diop 2 doomu yëmbal, Diop 2 borom soow mi, Diop 2 le phénomène. Hey, Mor Kankang doomi Bawol, Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay, Mor Kankang le grand technicien. Cey le 22 décembre ca arène nationale, ñu war ci ànd nag ak Ndiaye production.